Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp aax te di leen baal aax, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Xam naa tey jii dañ doon ñëw ci li aju ci bis bi nga xam ne moom lañu war a mujjee woor. Yàlla dogal na tey jii publier nañ vidéo bi nga xam ne moom lañ publier woon ci njëlbeenu koor gi, nga xam ne ci lañ doon wax ban bis lañu war a jàpp koor ak ban bis la koor gi war a jeex. Te lépp nag dëppook li nga xam ne moom la Yàlla jàngaleel boppam ci Alquran, nga xam ne su fekkoon ne nit ñi dañ koy topp, benn jafe-jafe du am, wuute yi nga xam ne moo fi nekk du am, xëccoo bi nga xam ne moo fi nekk du am, kenn ku ci ne di wax nangam, ñii di wax lii, ñii di wax laa, konoon yooyu yëpp du am. Waaye jafe-jafe bi mooy nit ñi ci diine Yàlla la ñuy wax ne lañ bëgg a dox, te nanguwuñoo dëppook njàngaleem Yàlla ña, te nanguwuñoo tënku ci njàngaleem Yàlla. Soo ñëwee sax di wax li Yàlla wax, da ngay dégg ñu naan la yow dangaa rëy rek, dangaa sànkook, dajaal ngaak, ku weddi ngaak, nangam. Te yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla, moom ay reetaan képp la ñuy def, ndax Yàlla dogal ne lépp lu ñuy wax dañuy indi preuve bi teg ko ba ñëpp mën ko gis. Te li ñuy wax, képp ku ko weddi di nga dund ba dee te doo mës a indi preuve di saxal yow la nga gëm. Kon wax dëgg Yàlla, mbir yi nekkul lu compliqué. Xam nga li Yàlla jàngale ci koor, ci ni nga xam ne noonu lañ war a doxee ci weer wi, loolu mu ngi ñëw ci surat 2 verset 185, mi surat 2 verse 185. Yàlla wax ne: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Yàlla di wax ne weeru Ramadan bi nga xam ne ci lañu wàccee Alquran, mu nekk ak ginde ci nit ñi, nekk ay leeral ci ginde gi di teqantal gi, mooy li ñuy wax furxaan. Mu teg ci ne, mu ne ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor, ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor. Ash-shahra nag bokkut ak comme li ñuy wax alxilaal, bokkut ak xamar, déedéet. Ash-shahra mooy le mois, mooy bis yi ci boppam. Mois yi nag ay mois lunaire la. Mois lunaire, lii marqué début bi mooy une nouvelle lune. Kenn ku ci ne demal ci internet bi nga def ay recherche, xool la nouvelle lune de mars, di nga gis ne day nekk le samedi 29 mars à 10 heures GMT. Ça veut dire que fii ci Dakar, samedi 29 mars 10 heures ci GMT, weer wu bees wi ci lay judd, mooy 10 heures ci suba gi ci la weer wi di judd. Kon loolu mooy marqué ne weer wi nga xam ne ci lañ doon woor, weer woowu foofu la yem. Léegi nag ki nga xam ne day topp njàngaleem Yàlla, Yàlla weer bi la ko woorloo, te moom weer bi, bis bi nga xam ne ci lay jeex, balaa muy jeex day fekk waxtu wu ñu war a jàpp koor jot ba noppi. Ndax su fajar gi xaree lañu war a jàpp pour woor, te waxtu wi fajar gi di xar day fekk ne weer bi jeexagul. Kon lu mën a xew dañuy woor. Waxtu wi nga xam ne ci la weer wu bees wi di juddu, day fekk boobu jàpp nañ koor ba noppi. Kon lu mën a xew, bis boobu di samedi bi le 29 dañ koy woor. Su fekkoon na waxtu bi nga xam ne ci la weer wu bees wi juddu dafa fekk waxtu bi ñu war a jàpp koor jotagul, konoon duñ woor. Waaye li tax ñuy woor mooy weer wu bees wi, waxtu wi muy juddu dafa fekk waxtu wi ñu war a jàpp koor jot ba noppi ba paase. Kon su boobaa li muy tegtale mooy bis booba di samedi booba mooy bis bi mujj bu nit mën a woor ci weer wi. Kon su boobaa ku woor dimanche wala nga woor lundi, li leer te wóor te amul benn sikki sàkka, ci beneen weer nga ko woor boo xam ne bokkut ak weer bi nga war a woor. Ndax bi koor gi commencé, at yi yépp dañ koy def, dañuy wax ne weer wi bis bii lay tàmbali, kon bis sàngam dañuy woor, bis bii lay jeex. Te noonu it lañ ko defee ren. Te noonu Mën nañ koo xam fii ba 2030 wala sax lu ko weesu di dema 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 dem. Mën nañoo xam fii ba 2030 ban bis lañu war a tàmbali koor ak ban bis lañuy arrêté woor. Fii ba 2030 mën nañ ko xam ak lu ko weesu di dem, ndax technologie yegg si na foofu, yegg na foofu mu nekk lu leer. Bi mu amutoon it sax am na ñoo xam ne daan nañ ko calculer di ko xam. Yàlla wax na huwa alladi jaala shamsa diyaan wal xamara nuuran wa xaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaab maa xalaqa allahu dhalika illa bilxaq nufassilu l ayaati li xawmin yaalamuun. Mu nekk ci surat 10 verset 5, mais surat 10 verse 5. Mu nekk loo xam ne kenn ku ci ne yow yaay mën a dem vérifier ko sa bopp. Ñi nga xam ne dañ fiy nekk naan déet dañ ko war a séentu nangam ak nangam xeet yooyu, li mën a xew loolu du njàngalem Yàlla. Yàlla ku fekkee weer bi na woor, te weer bi lii marqué tàmbaleem mooy nouvelle lune bi juddu.
Mbir mu nekk di njub li naa si ñeel nit ñi, wa bayinaatin mu nekk di aji leeral minal hudaa ci njub moom, wal furqaan te muy teqale dëgg ak fen. Fa man shahida, ku teeweeti na, minkum ci yéen, ashahra weer wa, falyasumhu na ko woor. Waxut ne ku ci teg sa bët, waxut fa man raa, waaye fa man shahida la. Te xam ngeen ne ki koy wax dégg na làkk yu Quraysh yi làkkee, te xamoon na ne bu mu ne fa man raa kon da nga koy gis ak bët, waaye daf ne fa man shahida, ku teeweeti na rek, minkum ci yéen, ashahra weer wa, falyasumhu na ko woor. Mooy boo ci amee xibaar rek, booy boo nga dal koy woor. Waxtu woo ci amee xibaar nag naan damay xaar di wëg, ah man de dégguma nangam, mu ne xamal ne ci ëllëg sa lekk ak sa naan yépp xaraam na, yaa ngi ci ak mooy Yàlla goo xam ne gu sotti la, ndax buur def ne woon rek fa man shahida minkumu shahra falyasumhu.
Su nouvelle lune bi juddoo rek weer bi tàmbali na. Su juddoo nag lu jiitu waxtu wi nga war a su jiitoo, su fekkee dafa juddu lu jiitu waxtu wi nga war a jàpp koor, su boobaa da ngay woor. Su fekkee nag dafa juddu ginnaaw waxtu bi nga waree jàpp koor, su boobaa da woor. Bis bi nga xam ne daal moom la ñuy mujjee woor mooy nekk samedi le 29, te ñun ñu ngi wooroon àjjuma le 28, donc samedi le 29 boobu day nekk 30e jour ci ñun, ndax weer bi mu ngi nekk mu soo xoolee ci le 28 bi mu ngi juddu woon ci ay minuit, le 29 bi weer wu bees bi mu ngi juddu ci ay 10 heures. Kon loolu mu nekk loo xam ne kenn ku ci ne lu mu mën a vérifier la. Dinañ dugal image bi kenn ku ci ne mën a gis. Su dee nag dafa am barab yoo xam ne ña fa dëkkee 10 heures GMT, ñoom waxtu wi nga xam ne ci la weer wi judd day fekk ñoom waxtu wi ñu war a jàpp koor jotagul. Su boobaa ñooñu ñoom lu mën a xew ñoom duñu woor. Su boobaa ñoom lu mën a xew duñu woor. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Europe, nekk fii Sénégal, ñun lu mën a xew bis boobu dañ koy woor, ak même ñi nga xam ne ñoo nekk sax Asie nga xam ne ñoom ñoo ñu jiitu, lu mën a xew ñoom bis boobu di samedi boobu dañuy woor. Ñi nga xam ne nag xëy na nekk nañ foo xam ne peut-être ci États-Unis, ci maam côté ouest bi nga xam ne xëy na maam fuseau horaire yi xaw na wuute, nga xam ne ñoom xëy na maanaam ñoom 10 heures boobu day fekk ñu nekk ci waxtu woo xam ne maam waxtu wi ñu war a jàpp koor jotagul, ñooñu moom su boobaa duñu woor. Lii nag moom mooy li nga xam ne moo dëppoog li Yàlla di jàngale. Bokkut ak nag ñiy wax naan dañuy séentu weer ak nàngam, te soo demee ci seen jàkka yi ñoo ngi fa def ay horloge di fa xool waxtu julli yi. Ñoom daal ñoom julli nangu nañ koo xool ci horloge, waaye koor moom nanguwuñoo xool ci astronomie, ci li nga xam ne xam-xam bu leer la bu wóor boo xam ne jamono ñëpp xam nañ ni mu demee. Ñu weesu loolu yëpp, wan loolu yëpp ginnaaw, naan gis la ñuy wax. Te Yàlla mi digle koor te moom nit ñi te sant leen koor, Yàlla moomu moom ci boppam lii la wax. Ñuy wan ginnaaw li Yàlla wax nag di def li leen soob. Loolu nag ku ci nekk di ko def yow la sa diggante ak sa borom. Képp koo xam ne nag dëppoo na léegi nag, képp koo xam ne bëgg naa dëppoog li nga xam ne moom la ko Yàlla digal, moom su boobaa na doxee nii, ndax loolu mooy li ko amoon njëriñ. Ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp, jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum.